Parce que bëri na ci askan bi koo xam ne ànd na ak ñun, waaye du génn ci mbedd mi. Moo xam wérul, moo xam mënu ko, wala sax dafa ragal, loolu day am. Waaye kooku war naa mën a bokk ci xeex bi ci yeneen anam. Moo tax ñu ne dafa am ay kuréelu politique yoo xam ne ñi ngi xëccoo, waaye il faut que askan wi ñu dégg baatam. Nun nag dañoo bëgg a delloo baat askan wi. Nañ koy defee mooy dañu gëm ni képp koo xam ne, ñu dégloonte bu baax de, képp koo xam ne Macky Sall ni mu yoree réew mi d'accordoo ci, mooy ni mu jëlee suñu réew jaay ko tubaab bi ak naar bi ak chinois bi ak keneen ak keneen. Ñi d'accordul ci loolu yépp nag ak leneen ak leneen lu ma tuddul, dañ leen ñaan ngeen manifester ko. Na ngeen koy manifester mooy dinañu jël ay fan yoo xam ne à partir de 20 heures, 20 heures ñu bëgg koo door nag gannaaw suba, mooy mercredi, alxamis, àllarba, ñu bëgg koo door gannaaw suba mercredi à partir de 20 heures. Sénégalais bu ne na nga jël sa benn casserole wala sa ndab goo yor, taxaw sa balcon wala sa buntu kër wala foo mun a nekk, ñu jël 5 minutes wala 10 minutes, 20 heures ba 20 heures 10, fépp ci Ndakaaru, fépp ci Sénégal. Bëgg nañu sénégalais boo xam ne àndoog Macky Sall ni mu yoree réew mi, pour moom mu jot message bi, na nga génn sa balcon wala taxaw sa terrasse wala taxaw sa buntu kër, nga jël say ndam daal koy dóor, ñu tëgg ko li ñuy wax concert ba àdduna yépp dégg ko. Xam nga loolu yomb na te kenn mënu koo tere, te message mënu koo gën a fort. Képp koo xam ne dangaa yor oto wala nga yor moto, concert de klaxon mooy 20 heures ba 20 heures 10, na nga bës à partir de 20 heures 0 ba 20 heures 10, na nga bës sa klaxon mu jolli ñëpp dégg. Loolu forme xeex bu yomb la, duñ ci jàpp nit, duñ ci dóor nit, duñ ci tëj kaso nit, waaye message bu fort la boo xam ne parce que askan mooy atte. Message u askan bi, askan da ko war a mun a jàllale. Képp koo xam ne loolu ñor na rek ak fu mu nekk ci Sénégal, na nga ko def à partir de mercredi bi, mooy premier bi. Chaque fois dinañ joxe beneen date bu ñu koy def ba àdduna gis ngeen message boobu moo gën a fort ci àdduna que leneen lu ñuy def, ndax presse, même presse internationale bi da koy couvrir, ñëpp di ko dégg.